نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf soxna Aïssatou Penda Diop, di am mbégte rek di la dalalaat ci Sans Limites. Ñu bàyyi la rek nga nuyu ak internet yi laata ñuy xuus ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewee ay déwéni déwén ci koor gi ñu fekke, ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal ñu feebar, di ñaanal woy dawlu yi, Yàlla xare leen àjjana firdaws. Di ñaan tam ñi nga xam ne ñu ngi ci ay loxo ñu téye leen, Yàlla génne leen ci ndok ndok yeeg gàllankoor yeeg ñàkk gi ñi ñàkk te yoruñu, Yàlla may leen luñ def seen poche. Ñi nga xam ne tamit dañoo feebar te fi ñu tëdd amuñu luñ fajoo, Yàlla yombalal leen ko. Ñi nga xam ne tam Yàlla dénk na leen ko, ñu jàppale leen pour ñu mën a faju, parce que bari na lool ci dëkk bi, macha Allah. Ni ngeen tam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen site bi, Yàlla defal leen tawféex, may leen yokkute saa su ne ak talak fekke, Yàlla may leen tam ngeen fekkee déwén. Di ñaanal kilifa diine, ñaanal kilifa aada, ñëpp la ñuy ñaanal, kilifa cosaan, ñëpp la ñuy leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér ak talak fekke.
Allahuma amin. Jërëjëf soxna Aïssatou Penda, nga nekk seetkat boo xamante ne nii daanaka da ngay wax lu bari ci wàllu actualité, te bëri na tamit li ngay wax nit ñi di ko gis wala ñu ci teg seen bët. Ñu gis ne récemment ki nga xamante ne moom moo di doyen des juges Samba Sall, mi nga xamante ne nii moom la ñu dénkoon affaire Sonko Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamante ne Mamadou Seck juge désisté na, moom mu jëloon ko. Yàlla dogal nag ndog ndol daal ci dal, ndax it nag ci ay fan yu ñu génn rek la wàññeeku. Loolu noonu, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy santaat sunu borom rek, te xam ne fépp foo xam ne ñu ngi fa mënta jóge rek, sunu borom lay doon, te ci moom tam la ñuy dellu, comme niñ koy waxee. Moo tax lépp lu ñu fekkee rek dañ koy sant Yàlla sunu borom, te xam ne defuñu suñu ngóora ba Yàlla teg na ci fi, waaye tamit defuñu ñàkk fayda ba sunu borom bàyyi ñu fi. Ñi dem tamit defuñu dara lu manqué ba tax sunu borom yóbbu leen, parce que dégg nañ ci version bu ne ci génn àdduna doyen des juges Samba Sall, parce que feebar day dab doomu aadama, dee tam noonu lay dabee woo aadama. Comme ni ko nit ñi di interpréter, Sénégal dañu bëgg polémique, du ñu wax tam ci loo xam ne lu ñu xam, lu ñu leerlu ci baatin ba xam ko. Bu doon ci loo xam ne tam tey mystique la, dañ leen ci wax loo xamante ni lu leer lu ñu mën a gis la, comme niñ ko waxee, parce que moom am na ci loo xam ne toujours damay nekk koo xam ne damay wax li nga xam ne mooy dëgg gi. Dëgg la nag, ñenn ñi bëgg nañu yaay seen image, bëgg nañu wax lu bari pour nit ñi bàyyi leen xel, waaye Yàlla moom bindul ci 30 rey ci 15. Nit yàgg na sax ay pexe dal ci kawam, mais sunu borom bu antalul lool, loolu du mën a nekk. Kon feebar ak dee ñoo ànd. Ku matal rek dem. Dee gi nga xamante ni moo sabab ci côté mu ne dee bi noonu rek la taxawee, matal rek dem la. Feebar boo gis nag muy dem dina ànd ak lu mu àndal loo xam ne métit lay doon, wala ñu ne bopp métti na ko, wala tànk métti na ko. Mosoo gis ku dee ñu ne kii kat sëggul ne boppam day metti wala ndiggam day metti wala dara yóbba. Kuy dee rek am lu yóbbaale. Boo yóbbuwaatu mébét tamit ne ay soxla, lii ak lii laa bëgg def tam, da nga jàmbat ci loo xam ne di nga ne lii moo lay metti, wala tëdd na benn fan wala tëdd na ñaari fan. Sun borom moom toujours noonu lay gëlëmalee doomu aadama, ba tax na du mis dee, du ñu mis dee, te dee ñun ak moom ñoo dëkk. Xëy ñu suba ba ngoon gisuñu ko dee ci sunu entourage wala gisuñu ko dee ci sunu mbokk. Kon donc dee bu ñëwee rek ñëw na. Bu ñu jël dee gi tam jël ko am loo xam ne dañ koy teg ci kawam. Dëgg la, Sénégal am na mystique, mystique bi am na fi lool, sacrifice am na fi lool, mais lii sun borom moo ci teg loxoom, soxla na ko, jël na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana firdaws, te ñëpp amal nañ ko dégg-dégg boo xam ne bu rafet ci anam bi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom, xëy na ba yoon tënk leen, téye leen, ñu tëdd seeni pen. Tamit bu doon ñooñu rek ñoo am kàddu yoo xam ne rafetul ci moom, du ñu am ci moom njort bu rafet. Waaye ñooñu ñëpp tey, muy tey Sonko, muy tey Guy Marius Sagna, Muy tey keneen ak keneen ñoo xam ne tey jaar nañ ci loxoom ci wàllu yoon, waaye gis nañ daal rafetal gi nga xam ne moom la nekke woon ci dundam. Gis nañ tam maandu goo xam ne nekke woon na ko ci dundam, ci loo xam ne ay nit a koy seede te ñoo koy wax. Loolu tamit ñu ngi koy wax ci zaayir. Loolu rek doy na seede ci doomu aadama boo xam ne génn na àdduna te sun borom rek tax. Loolu laa amoon lu may wax ci mbirum Samba Sall. Loolu tam sun borom moo ko dogal, ndogalu sun borom moo fi tege, mais li ci des yëpp ay futur la, ay wax kese la. Bëgg jaay sa image, bëgg tam salte deri nit ki, wala bëgg tam ñaawal ay diggante. Nañu moytu yooyu tam ci internet bi, parce que ñu bari léegi boo gisee sawaratuñu dugg ci mbirum sëriñ ci internet bi, sawara tam ñaanlu, yàq bi bëri na, arnaque bi bëri na, nax nit tam bëri na ci anam yoo xamante ni di détourner seeni xel, di leen gëm looloo xam ne du loolu moo nekk, parce que dafa mel ni guerre des images lañ nekk. Ku nekk yaa ngi profito di wax loo xamee xëy na sa wax bu gënee ñàng rek ñu gën la déglu. Nañu bàyyiwaat xel lool, boroomi xel la ñuy waxal tamit. Borom xel yi nañuy utiliser seen xel di seet li jaadu ak lu jaaduwul. Liñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, loolu moo nekk ci décès boobu, waaye Yàlla rek moo fi taxaw, parce que ñi fi dee ñëpp munuñ ne tey corona moo leen rey wala mystique moo leen rey. Sun borom moo ci ànd rek muy dogalam, mu ne loolu nekk, te ndogal sun borom moo ñëw, te bu ñëwee kenn mënu ci dara. Lu mu soxla ba indi ko, bis bu soxlaa jëlaat ko, kenn du ci mën dara. Loolu moo ci nekk.
Am na solo en tout cas, Yàlla na Yàlla gërëm. Mu mel ni rek mënuñoo tudd doyen des juges te waxuñu dossier bi nga xamante ne nii moom la yore woon te muy dossier Adji Sarr. Gis nañu ni mu tëddee ba tey jii ñuy wax ak yéen. Mu mel ni soxna si récemment itam def na ab sortie wala boog avocat am génn ne dafay porter plainte benn producteur série, ginnaaw bi nga xamante ne nii ka cay joué actrice principale ba jël na turu Adji Sarr. Xëy na nag nañu ko def ca série ba wala attitude de comportement yi mu am neexu leen, ñu jàpp ne rek dañ leen di ñaawal loolu noonu. Tey ji itam ban jàngat nga ci def?
Waa, jàngat bi ma ci def mooy nit moom kuro ndobin rey samaam, boo gisee lu ñuul daw. Te benn côté tamit Adji Sarr rek nekku fi koo xam ne mën nañ ko jël comme exemple. Ñii ay acteur lañ yoo xam ne tey dañuy yeete ci anam bi nga xam ne anam bu gën a rafet la. Donc Adji Sarr tull rek, ku nekk mën na am turu Adji Sarr. Adji Sarr tam bu gisee ci boppam li nga xamante ni ñu ngi koy joué ci ay rôle, xëy na moom la rek. Nit moom xëy na ñu naan ku moom xar mi rek nga wàcc buum bi, bul jël mbir mi moomale ko sa bopp. Moom déjà kaam moom féetale nañ ko boor, parce que bu amee lenn lu muy wax na ko lijjanti ak yoon. Bu amee lenn loo xam ne tam wax nañ ko mu taq ci moom rek, mu ne xëy na da cee gis boppam, xëy na lu mu def la. Man lépp loo xam ne ñu ngi ma koy waxal te taqul ci man wala defuma ko, du ma naqari, dinaa bàyyi yoon doxal. Mais maître El Hadj Diouf tam fayul ay. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom, fayul ay, parce que Adji Sarr am na ci yoo xam ne même bu dee gis na ko di xale, war nañ tey mun a fexe Sénégal am jàmm. Comme ni nga koy waxee, jàmm ji moom la ñëpp di sàkku, surtout nii ñu ngi dugg ci weer wi nga xam ne mooy weeru ngëneel, weeru koor. Ñu war a wut jàmm, ñuy porter ay plainte te tere ñii bu ñu waree def seen soxla dañ koy def. Nit boo defee loo xam ne xëy na dafa safaanoo wala nga def lu baax, lépp lu nit def tam mu méngoog moom rek da nga ci gis sa bopp. Loolu moo waral li nañu bàyyi Sénégal am jàmm, ñu woor si jàmm, woor si jàmm. Mbirum Adji Sarr nekkul luy gaaw a jeex, ndax à chaque fois ñu toog ñu ne lii pare nañ ca, bu ñu dee ñu ne Adji Sarr, parce que Adji Sarr moom liñ naan tombe moo waral ay gaaf. Bu nit defee safaan wax ca ñu ne Adji Sarr la waxal. Nañu daal may sénégalais yi jàmm, parce que Adji Sarr rek nekk programme am la ñuy distraire nit ñi. Nit ñu tal nañ seen bopp, soxla nañ emploi jeunes yi, bëgg nañ woor si jàmm. Ñenn ñi feebar nañ, amuñu lu ñu fajoo, parce que boo duggee tey ci yenn sites yaa ngi gis ni ñaa ngi feebar, amul lu ñu fajoo. Nekkul programme Adji Sarr rek moo fi mën a nekk lu ñuy wax. Nañu jàppale nit ñi ci mbirum Adji Sarr. Adji Sarr tam na may sénégalais jàmm, parce que lii nii kenn xamatul lan lay nuróol daal, nekk na lu doy waar. Comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi, du mbir muy commencé rek mu jeexee noonu. Mbirum Adji Sarr dañ ko bëgg guddal ba mu gudd te duñ ko gaaw a fay nag, du nekk wax juy gaaw a fay. Loolu moom dama leen koy wax, waxaat naa leen ko, te mbirum Adji Sarr Sonko nekk lu ñuy gaaw a fay. Loolu moo tax ñuy ñoddi di bayee ka bayaat, di yëkkati ak di yëkkatiwaat. Loolu moo tax mbir mi tëddee nii, waaye nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne war nañ koo jàpp ba naan da ngay porter plainte kii wala da ngay porter. Réew mi nekkul réew moo xam ne kaso la.
Ba ku wax rek ñu porter la plainte wala ku yëngu rek ñu tëj la ci kaso bi. Loolu tam warul nekk réew moo xam ne réewum droit la. Sénégalais dañuy soxla liberté, dañuy soxla tamit liberté waxukaay, dañuy soxla liberté tam libre dox comme doomu aadama. Mais Sénégal léegi kenn doxatu ci sécurité, kenn amul liberté tam wax li nga xam ne moom mooy yee nit ñi. Tamit nit ñi am nañ ci droit, loolu moom yaakaar naa ko bu baax. Te nit ku bindoo comme nit rek, loolu moo war a nekk sa devoir, nga am liberté, sentir ni fi nga dëkk am nga fa liberté ba am nga sañ-sañ tam yeete. Man loolu rek laa ko gisee, mais gisuma ni bu ñu amee loo xam ne rôle yu ñuy jouer la, parce que changé nañ version Adji Sarr boobu, ñu jëlaat ko tuddee ko beneen tur boo xamante ni xëy na tur bi maîtriser wu ma ko bu baax, mais am na beneen changement tur bu ñu def, parce que même bu ñu tuddul Adji Sarr tam mën nañ jouer rôle bi nga xamante ni xëy na dina ko xaw a nuru, waaye changé nañ tur boobu. Xam naa Adji Sarr moom war ay mbokkam war nañ koo seetaan bu baax, ay mbokkam war nañ ko yeddaat.
Am na solo ci pàcc boobu. Laata ñuy tëj rek wàllu actualité, ñu gis ni ci jamono yu ñu génn xëy na gis nañ benn combat de lutte bu doxoon diggante Lac de Guiers Eumeu Sène. Ñu war a nag dëgmal bi nga xamante ne moom moo di Modou Lo Ama Baldé. Déjà seen face à face bu njëkk amoon na tension. Ñu bëggoon a xam foofu ndax gis nga fa dara.
Waaw, foofu yàgg naa fa wax, yàgg naa wax loolu. Combat bu ñu yàgg préparé psychologiquement la, mystiquement la. Loolu Ama Baldé lu mu yàgg préparé, te bu ma déggee moom xam na li may wax.
Mais ci wàllu mystique tey jii nii, kan moo dominé?
Ci wàllu mystique, ñoom ñaar ñëpp am nañ taxawaay bu baax, mais dama gëm ne Ama Baldé ni mu ko jàppee mystiquement, psychologiquement, foog naa Modou Lo jàppee wu ko noonu, parce que combat bi Ama Baldé lu mu yàgg a togg la ci xelam. Boobu Modou Lo xalaatul ne woon dina jël roi des arènes, daf ko yàgg bëgg. Par roi des arènes bi dugg ci loxo Modou Lo ba léegi mu di ko topp, parce que am na jamono yu ma fi waxoon, am na léegi 4 at, may tey Ama Baldé heure bu bëggee roi des arènes bi, mook Sa Thiès dinañ mën a fexe yoon bi ñuy aw ba jël ko, mën nañ ko awee ba jël ko, parce que loolu noonu mébét la woo xamante ni moom Ama bëggoon na ko, te lu ma xoonoon la ci moom ci baatin, te xam ne lu ma bëgg la. Sa Thiès tam xëy na lépp lu ñaar di xëccoo rek am na koo xam ne moo ci ëpp doole pour jël ko. Tey Ama Baldé taxaw na pour xëccu ne moom moo gën a bëgg roi des arènes bi, kon loolu la wone, kon mën na dem uti ko te am ko ci ni mu ko bëggee.
Mu doon ay kàddu yu am solo. Ma fàttali ñu ngi toog ak soxna Aïssatou Penda Diop fii ci Golf en face cité Alioune Sow. Ngeen mun koo jot ci 77 376 31 52. Numéro bi nag disponible na sur WhatsApp, te nañ ko bàyyi itam ci suuf écran bi pour ñu ko yittewoo. Soxna Aïssatou, sa xam-xam dafa màcc ci wàllu seet ak wàllu mystique. Dinañ fi faral di ñëw lu bari, gis la nga yor yi nga xamante ne moom ngay liggéeyee, pettaaw yeeg tani yeeg, mais yooyu tey dañoo ñëw gis beneen facette ci yow, gis ay xaatim, yaakaar naa ne kaamil nga teg nii ak kurus. Ndax mën nga ñoo xuusal ci lii? Parce que xëy na am na ñoo xamante ne xamuñu woon ne maîtriser nga lii.
Waa, loolu sunu liggéey la bokk rek. Comme nit ñi ñoom dañu bëgg lépp lu ñuy def rek ñuy leerlu, parce que leerlu du pettaaw, dañuy saxaar, dañuy itam yëngu si wàllum ñaan, parce que lii nga gis nii lu ñu teg la pour borom. Ànd naag jaaro, mais ànd naag tam loo xam ne ay sangat la, parce que jaaro baa ngi nii ñu dugal ci biir loo xam ne dañ ko liggéey ba pare la. Jaaro bi lii dañ koy sol def ko ci jaaro, ci per la lay dugg, bu paree ñu tëj ko. Mais lii borom dafa am aajo boo xam ne mu ne dafa am ay jafe-jafe, ay yàq-yàq yoo xam ne nit moo ko def, di ko xiirtal ci nit, nit ki nga xamante ni xaritam la, mu am ci moom yaakaar, mu dugal ci moom lépp loo xam ne yàq-yàq la. Parce que di nga wóolu nit parfois tamit mu andi ay jafe-jafe ci yow, di la won ne man dama la bëgg, dama lay jàppale, ndeke mu ngi lay yàq, di la nopp ci boppam ba lépp lu mu la wax nga def ko. Lii moom moo ko mën a dindi. Lii ñu tegal ko ci kàttanu sun borom, dañ ko ko defal muy sangat. Benn partie bi sunguf bu ñuul, xam-xam bu ñuul lañ koy mottalee. Benn côté bi tam lu ñuy def jaaro la, mais du ñu tëb rek jox ko benn sangu ne ko sangul. Leneen li mi ngi fële ci leket yi fee ñu dugal, parce que foofu tam jot ngeen faa jaar, xool ngeen ko. Am na ci yoo xam ne tam ci wàllu bayre la lii, parce que lu ci nekk rek ak fuñ koy teg bu borom ñëwee, parce que dafa bëri ay kii yoo xam ne ba ci bureau bi fële, lii ay mbiru bayre la yoo xam ne dañ koy def pour ay tëju tëju. Bëri na loo xam ne dañ koy liggéey Ku nekk rek ak wàllam loo xam ne loolu lañ lay defal. Ku ci nekk tam ak loo xam ne say mbiru bopp la. Ku nekk su soxla, ñenn ñi mbiru sëy moo leen yitteel. Ku ci nekk rek ak jafe-jafeem, parce que bureau bi fëre dafa bëri ay garab yoo xam ne lu ci nekk rek ak mbiram loo xam ne ci lu mu féete, parce que du petaaw rek la ñu mën a seet, dañu listixaar. Donc liggéey bi yaatu na, nekkul loo xam ne lu ndaw lu ñu mën a téye benn loxo la, dañ koy téye ak loxo yu bari, dañ koy téye tam ak jàppalante. Donc bëri na loo xam ne dañ ciy yëngu, du ci wàllu seet rek la ñuy yëngu, dañuy ñaan en même temps. Am nañu ko xam nag, comme actualité bi day bëri loo xam ne dañ koy jublu, dañu liggéey ay jaaro yoo xamante ne mooy li ma wone nii léegi, dañ koy dugal ci jaaro, parce que gannaaw bañ ko bindee ba pare dañ koy dugal ci jaaro, ci aajo, ut kayit ci aajo bi nga xam ne tam borom dafa bëgg sëy wala mu nekk ci place bëgg cee toog toogaay bu baax, waa ubbeekook yooyu, comme waa kaaraange be mooy ubbeeku bi, wàllu bayre bi mooy loo xam ne boo ko sangoo, parce que dañ lay booleel bayre ak ubbeeku, ubbeeku kaaraange sa yaram, parce que ñenn ñi dañuy tëju. Lii ki ko moom day commerce, mais dafa am tëju tëju, lu mu jënd ci bagage xaalisam day nax saay, bagage am day tasaaroo ci loxoom. Donc il fallait que ñu defal ko kaaraange goo xamante ni mu ne ci yaramam dina yëg boppam ubbeeku, dina yëg tam bayre ci yaramam. Loolu moom moo nekk ne ci kanam.
Mu doon lu am solo loo xamante ne nii xëy na tey lañ koy doog a découvrir ci ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïssatou. Dégg nañ sànq itam nga ne da ngay ñaan.
Waa, ñaan gi mooy lii rek li ñuy def nii ci wàllu sunguf, ci wàllu alxuraan, lépp dañ koy def ci mbiru sëy, ci mbiru ki nga xam ne moo xam mbër la, moo xam dafa am jafe-jafe. Am na ñoo xam ne ñi bitim réew tey lépp lu ñu dugg muy liggéey day yàqu, nga dem ci beneen liggéey, wala boo yoree xaalis day dem. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen mystique, ñi ngi foofu bëgg ñibbisi, mënuñoo ñëw te xamuñu lu tax. Am na ñoo xam ne xaalis bu ñu yor dañ koy joxe te xamuñu lan moo tax. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi am ci relation boo xam ne amul benn aboutissement, muy fii wala bitim réew. Am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci relation sëy yoo xam ne sentimental du dem, da ngay commencer ak kii tuuti, relation boobu arrêté. Da ngay gis koo xam ne tam day nekk ci wàllu njàng, xelam neex, mais bu yàggee tuuti day nekk koo xam ne kenn du ko mën a maîtriser, doo xam ci lan la nekk.
Mais loolu lan moo koy def? Ndax cat la wala lan la?
Waa, cat daf koy def. Am na ñoo xam ne tam dañ leen di yàq ci jàng. Da ngay mën a duwe am xel, mën a jàng, ba da ngay jékki-jékki rek gis nit teg ci yow loxo, comme ni ñuy jàppee nit xiirtal ko ci sàngara wala ñu xiirtal ko. Tey bu mënee jàng, toog classe, xelam du nekk ci moom. Yooyu yëpp day am. Dañuy liggéey itam ci mbiru examen, yooyu yëpp dañ koy liggéey, parce que gannaaw lépp loo xam ne yaa ngi ko war a ñaan, da nga ko war a listixaar ba pare, wala nga seet ko ci petaaw ba nga gis ay saraxam, parce que sarax yi mooy porte d'ouverture yi. Mu ngi mel ni caabi boo dugal ci bunt, parce que bunt bu ñu tëj, boo ci dugalul caabi doo ko tijji, lu dul da nga koo dajji, te dajji buntu logiqueul. Donc lépp loo taxawal di ko def ci doomu aadama, na fekk ni mu ne da nga ko istixaar ba pare, jox ko sarax yi. Sarax yi mooy caabi bunt bi. Tant que sarax yi duggul, lépp loo ci mënta def du am doole pour nga mën ko koo defal. Donc lépp lu ñuy jëflante ak nit, mu ne dañ ko ko xoolal ba mu leer, jox ko ci ay tegtal yu leer tam. Bu dee li muy seet mën na nekk, danañ ko wax mën na nekk pour ñu def ci ñaan, parce que ñaan tam doo xëy rek jox ko nit, da ngay tëb pour defal ko ay sarax, xool ndax lool dina antu. Bu dee antu na, nga ne ko lii dana antu, dugg ci. Bu dee du antu tam, nga ne ko lii du antu, bu ci dugg. Parfois nga wax ko nit mu xaw gis ci boppam, parce que moom la muy ut day bëgg nga ne ko waaw, loolu am na. Loolu mooy andi toujours ngay jëflante ak ay nit wala nit jëflante ak yow, yow li nga bëgg rek nga koy wax, dama bëgg ñaan directement. Parfois nit ñëw wax la ko, man la nii doo tëb rek ñaan ko, da nga koy seet, nga xool d'abord lan moo nekk ci biir bala nga koo ñaan. Bu dee dana antu, naroon nax borom, yow da nga nekk de bonne foi, doo bëgg directement plongé wu ci lool, di nga ko defloo ay sarax ba ndok-ndok yooyu dañ. Mais ñenn ñi ñoom ñooy tamit xaw dëgër, buñ ñëwee ne la damay ñaanlu dara, bala nga caa ñaanlu da ngay seet ndax loolu lu baax ma nga ca wala lu baaxul nekku ci, parce que am na ay côté yu positif, am na ay côté yu négatif. Donc doo tëb di ñaanlu ci loo xam ne yow mu leer na lii du antu. Nañ ko seet d'abord ba nga génnee sarax, mu leer na bu dee dina baax, lii mooy mottali loolu. Mu ngi mel ni ngay togg te amoo ndox rek. Booy togg te amoo ndox, munoo togg togg bu baax, munoo tam togg togg du mën a am. Donc lépp loo def rek, mu ne na nga ko yër, nga seet, saytu ko, seet am ci ay tegtal yu leer, muy mbiri soxna, muy mbiri place, muy mbiri tukki, Muy mbiri kayit goo xam ne yaa ngi koy wut, bala ñoo def ci dara nañu seet lan moo nekk ci biir ak lan moo ko gàllankoor ak lan moo koy gàgganti. Mooy li nga xam ne mooy jubbantiwaat mbir mi, obstacle yi ci nekk, mooy barrage yëpp dañ. Mu ne loolu tam la ñuy doxalee mbiru ñaan. Mais ñaan doo tëb rek ne ko ñaanal ma lii. Amaana xëy na boo ko defee loolu ngay ñaanlu warul loo xam ne lu mën a nekk la. Waa day faral di nekk, mais ñenn ñi duñu bàyyi xel lool, parce que nit ku nekk la mu maîtriser moom moo la mën a wax lan moo ca nekk. Kon boo tëbee tey bëgg a dugg ci loo xam ne saytu woo ko, seetoo ko tamit, xëy na da ngay sànni sa xaalis, da nga nekk bi gañ bi perte lay mujj doon ci yow. Te ki la koy defaral moom leer na ne ko lii nga koy defloo nii, lii mënul antu, mais comme yow yaa dëgër xëcc, moom daf lay ñaanal rek te Yàlla tax jox la ko. Mais bu doon da ngeen koo saytu ba nga laaj ko moom lan mooy dëgg gi, mu wax la ko, xëy na doo ci dugg. Parce que parfois nga dugg ci loo xam ne xëy na gënul, doo ko jariñoo, wala boo ci toogee doo ci yàgg. Mooy loo xam ne amul benn njariñ pour yow, mu ngi mel ni ngelaw boo ëf rek mu dem. Loolu tam day faral di nekk ci mbirum ñaan. Ñaan tam dafa laaj set. Ñu lay ñaanal nga nekk koo xam ne moment bi nga xam ne bëgg nga sangatu, dangaa war a laab, waroo nekk ci tilim tilim, waroo nekk ci sobe. Sobe mooy foo toll amoo soxna, yaa ngi lëkkaloo wala yaa ngi nekk ci tilim tilim. Lool tamit ñu bari nit bindal na la ba tàyyi, defal la ñaan bu baax, mais yaa yàq sa ñaan. Nit jox na léegi gàllaaj nga téye ko, fekk yow yaa toj gàllaaj gi. Ci may wax nii yëpp, ci anam yi ma koy waxee yëpp dafay am. Fekk ki la koy defaral maîtriser na ko, mën na ko, mais am na ci ñoo xam ne tam seetuñu fan lañu war a mën a dem pour ñaanlu, parce que ñaanlu dafa am ay charte. Ki nga koy jëflanteel tam bu la ko waxee nga def ko, mu ne da nga gis njëriñ la. Bu dee tam dañ la koo jox rek te waxuñ la am na lu muy bañ ak lu muy nangu tam, yàqu-yàqu bi ci commencement bi la commencé. Jël nga ñaan, waaye ñaan boobu doo ko jariñoo, doo ko jariñoo mooy du baax ci yow.
Mu doon ay kàddu yu am solo. Yaakaar naa ne ñu ngi ci jeexintalu émission bi, ñu bàyyi rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy làmb ji laay mujjee, parce que dañuy gis làmb ji, làmb ju mystique la, làmb joo xam ne ju nar a bëri jafe-jafe la, bu nar a bëri ay gàllankoor. Ñu ngi dellu tam di feddalaat sunu kóllëre, di santaat internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci bitim réew ak ci biir réew yëpp, di ñaanal ñi Yàlla Sénégal jàmm rek sax fi. Élection yi ñuy dëgmal ci législative yi nga xam ne ñu ngi nekk ci campagne, Yàlla def ci tawféex ba benn musiba bañ cee ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla tam mu may ñu ñu dugg ci koor gi ak jàmm, génn ci ak jàmm. Yàlla may ñu tal ak fekke, Yàlla dindi fi mbas mi, teggi ko fi, ba képp koo xam ne mu ne am nga aajo wala am nga soxla, boo ñu ooyee incha Allah nañ ko daan defee mu yomb, déplacement yi yomb, dem yi yomb, ñëw yi yomb. Boo ñu soxlaa ci 77 376 31 52, daañu jokkaloog yow, te lépp loo bëgg rek doo déplacé wu, daa ko mën a jot fekk doo jukk. Loolu tam mëne nañ ko lool ci biir réew ak bitim réew. Boo ñu soxlaa tamit mën nga ma jot sama WhatsApp, yow mi nekk bitim réew, mais ñi nekk Sénégal nañ ma woo ci appel normal bi, parce que tam ñëpp mënuñuy buuxante ci appel WhatsApp bi. Fekk ne ñi nekk bitim réew ñoom dañ koy jagoo, parce que tam ni fii nu ñu amee yomb-yomb mën a woote, ñoom toujours WhatsApp bi day nekk loo xam ne lu ñu mën a jagoo la pour ñu féetale nag, parce que kër goo gis rek mu ne am ñaari bunt da ciy baax. Képp ku ñu woo bitim réew dañ naan la jagleel nañ leen WhatsApp bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, dugg ci kooru jàmm, génn ci jàmm. Ñu ngi liggéey nag ci koor ak budul koor, parce que ñun sunu liggéey ñu ngi ko taxawal ci istixaar, moom la ñu gën a bëri di def, mooy seet ci anam bi nga xam ne pettaaw amu ci. Kon loolu sunu borom daganal képp ñuy soxla ci koor ak budul koor, incha Allah boo ñu wooyee daañu taxaw ci say aajo ci kàttanu sunu borom ba lépp loo bëgg rek ñu defal la ko. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaanaat Yàlla Sénégal jàmm rek sax fi. Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.